Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar ci suba gi. Tey la jeudi 18 décembre 2025. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar. Waaw, foofu ca penku RD Congo, force wala boog rebelle M23 yi, mouvement 23 juin yi, comme ñoom ni ñu ko annoncé woon, wax ne dañuy génn foofa ca Uvira. Teewut nag ñoom dañoo waxoon dañ fay génn ci ay conditions lañ fay génne. Waaye teewut daal gis nañ ne dem moom commencé nañoo génn foofu ca ville Uvira, foofu ci Sud Kivu bi, foofu ci RD Congo. Am keroog bi ñuy wax, dañoo waxoon ne mën nañ nangu nañ faa génn, waaye ay conditions yu ñu tegoon yooyu waxoon nañ ko keroog. Waaye bi daal gis nañ ne commencé nañoo génn. Te est-ce que conditions yi ñu waxoon, est-ce que daje na ak yooyu? Yaakaaruma ko. Waaye daal commencé nañ faa génn foofu ci Uvira googu nga xamante si nii semaine bële ñu génn amoon na xeex yu méttee métti yu fa amoon, ñoom ak seen diggante ak armée Congo, ba ci lañ mujjoon nangu dëkk boobu. Kenya moom annoncé nañ ay lu mat 18 doomi Kenya yoo xamante si nii ñoo nga woon foofu ca Ukraine di xeex, di xeexal armée russe bi. Ñoom delloosiwaat nañ leen ci seenum réew. Loolu lañ annoncé démb, ñoom waa Kenya. Fan yee passé nag gisoon ngeen premier ministre bi nag moom moo xamle loolu. Gis ngeen fan yi passé presse Kenya bi génnoon def ay mbir, wax ay mbiri xawma ay dilla ko mën a tudde, xawma yu dox ci diggante ambassade Kenya beeg Moscou beeg yooyu, wax ne dañuy ñoom ñooy jàppale gars yi di leen recruter pour ñu dem foofu di xeex. Yooyu yëpp presse waxoon nañ ko, xawma dëgg la am du dëgg nag. Waaye daal démb ñoom annoncé nañ 18 doomi Kenya yoo xamante si ni moom demoon nañ ci xeex ba, ñoom jëli nañ leen ba indiwaat leen foofu ci seenum réew. Waaye Nigéria moom, après bi ñu violé espace aérien u Burkina Faso, ñoom waa Nigéria nag dem ñoo ngi sàkku nañ njëggal, maanaam jéggalu nañ waa Burkina Faso après bi ñu violé seen espace aérien bi. Ministre des affaires étrangères wu Nigéria bi, République fédérale Nigéria, moom démb ci àllarba ji 17 décembre, capitaine Ibrahima Traoré Burkina Faso dalal na ko foofu ca Ouagadougou. Bi mu ko dalalee nag, moom capitaine Traoré, bi mu dalalee nag ambassadeur kii nu mu tudd sax, ministre des affaires étrangères Nigéria bi nag, ci la ko xamalee ne moom dafa yor message de solidarité et de fraternité bu bàyyi ko ci président Nigéria bi di Bola Ahmed Tinubu, mu war a jëm ci Ibrahima Traoré moom. Léegi nag ci biir loolu ci lañ waxee loolu, ci lañ tuddee question wu atterrissage, wàcc googu nga xamante si ni moom lañ wàccoon foofu ci Burkina Faso te mujj ci ndigal. Daal gis naa ko ci information yi, gisaguma ci nag fan la ñee di mujj, mooy ñooñu nga xamante si ni ñoom ñoo nekkoon ci avion boobu nga xam ne mat nañ 11 personnes. Seenu mujj moom dégguma ci ministre bi wax ci dara, ndax ba fi mu toll nii wala boobu mu ci mujjee xam dara, ñu ngi leen jàppoon moom foofu ca Burkina Faso, foofu lañ leen teewoon. Guinée Bissau, soxna Umaro Sissoco Embaló, fan yee passé déggoon ngeen ñu wax ne ma nga fa jëm foofu ca Portugal. Am na ci benn jege ñaale Umaro Sissoco Embaló sax boo xamante ne kii yoon na ko, àndoon na ak moom, koo xamante ne jàpp nañ ko. Waaye moom mi soxna si, ginnaaw bi mu demee foofu ca biir ca Portugal, bërki biig nag, bërki biig ci talaata ji, bërki biig, waa Portugal ñoom dañoo annoncé daal di wax na nag ñu ngi xool ay mbiram, ndax jot na xëy na ko ay day def ay lu jëm ci contrebande ak blanchiment de capitaux ak yooyu. Moo tax police judiciaire bu portugais bi annoncé wax ne moom ñu ngi xool ay mbiram. Léegi nag xëy na waajooju ñu jàppoon tamit, waajooju nga xamante si nii moom lañ jàppoon, ay mbiram tax na gars yi ñi ñu xool soxna si mooy jege ñaale Umaro Sissoco Embaló boobu. Am na ñu wax ne sax mooy chef de protocole am. Ba mu fa ñëwee keroog indi xaalis bu bari, jaar ci benn jet privé, moom la ñëwee foofu. Nga xam li mu yoroon ci xaalis en espèce nii rek, nee nañ mën na 5 millions d'euros. Léegi nag après moom ci lañ ko teewoon. Bi ñu ko teewee sax, dégg naa mujj nañ ko bàyyiwaat, Mujj nañ ko may liberté, waaye nag xaalis bi moom dañu ko téye ba tey. Mbir moom moo tax ñoom ñu ne nag danañ xool, police judiciaire bu Portugal wax ne danañ xool mbiri soxna soos, l'ex première dame Guinée Bissau. Afrique du Sud moom am na ci juróom-ñaar personnes yoo xamante si ni Kenya la ñu dëkk, yoo xamante si ni moom renvoyé na leen, dàq na leen. Ñoom waa Afrique du Sud dàq nañ leen. Ñoom nag dañoo newoon foofu ci Afrique du Sud di liggéeyal États-Unis. États-Unis lañ daan liggéeyal ci cadre programme d'accueil boobu nga xamante si ni moom la waa États-Unis am, programme d'accueil de la minorité blanche yooyu Afrique du Sud yi. Ci tappale yooyu rek nga xam ne nu mu tudd sax, américain moom lañ nekkee foofu ci Afrique du Sud, ci yooyu lañ doon liggéey. Léegi nag après Kenya fi mu toll nii, Afrique doo doomi Kenya yooyu Afrique du Sud dàq leen. Nee nañ li tax mu dàq leen mooy ñoom ay visa simple dong lañu amoon pour tourisme kese moom lañu amoon, kon amuñ ko woon pour nekk fa di fa liggéey ak lool. Waaye loolu buñ ko waxee tamit da ngay xam ne affaire visa yeeg yooyu xëy na loolu kese mën na bañ a nekk problème bi. Problème bi mooy loolu États-Unis den tuumaal ba tax mu bëgg fa teg benn programme noonu pour di jàppale ñooñu muy wax ne dañ leen a bundu xatal te Afrique du Sud di ko wedde. Xëy na problème bi dëgg-dëgg loolu laa foog ne loolu la. Fële ca Italie, ñu jël projet wu seen vice premier ministre bi di Matteo Salvini, moo fi doon wax ay mbiram fan yi passé. Nga xam ne jamono yi dossier boobu ñu ko doon toppee mooy wax ne dafa bàyyi lu mat 127 migrants. Jamono yi moo nekkoon ministre de l'intérieur, te leen ba ñoo na jël bàyyi leen lu mat 3 semaines après bu ñu débarqué foofu. Léegi nag mbir moom yëpp mi ngi woon ci yoon comme ni ma ko waxee woon keroog. Léegi nag fi ñu toll nii affaire bi demoon na bàkk cour de cassation. Léegi nag démb ci lañ ko doon leeral. Après gars yi bu ñuy réunion en chambre, ñoom conseil yi, lu mat 6 waxtu, 6 heures de temps yoo xamante si ñu ngi doon réunion seen biir. Après nag bi ñu génnee ci le juge suprême yi daal décidé ne léegi nag moom setal nañ ko ci définitivement, moom seen vice premier ministre ba actuel nii ci jamono yi liñ koy toppee. Jamono yi mi am boobu mu nekkoon ministre de l'intérieur. Europe moom seen parlement ba ñoom eurodéputé yi démb adopté nañ définitivement wax ne daal fii ak 2027 dañuy tere interdiction de toutes les importations de gaz russe foofu ci Union européenne, di ko commencé foofu 2027. Nee nañ nag li ko waral rek mooy liñ ci jublu mooy privé Russie ay ressources yoo xamante si ni dana ci mën a financer guerre bi muy def foofu ca Ukraine. Ñi xanaa dañoo ñaanul jàmm, moom dañoo ñaanul jàmm. Guerre bi kay xanaa balaa 2027 war naa mën a jeex, ndax fan yii rek waxtaan yi ma ngay avancé. Mel na ñoom nag waa Russie ñoom gaz bi ñu daan jaay foofu ci Europe wàññeeku na bu baax a baax a baax bu comparé ak avant guerre bi daal, ndax avant guerre bi nee ne woon nañ 45% ci gaz Europe bi Russie la daan jóge, te fi ñu toll nii ba ci octobre bi ñu génn bi ñu ko xoolee 12% képp la moom lay représenté ci gaz Europe bi. Waaye nag ñoom européens yi moom gaz russe bi dafa yomboon ci ñoom, muy gën a yomb ci ñoom daal ñu koy jënd ci yeneen réew yu sori yi. Waaye nag bu leen ko jaralee baax na, ginnaaw jaral na leen ko rek bañ bàyyi ko noonu bu àgg 10%, bu leen neexee mën nañ ko continuer xëy na. Bu dee fële ca Brésil nag moom congrès ba, seen congrès brésilien bi ñoom dañoo approuvé démb ci àllarba ci 17 décembre benn proposition de loi boo xamante si ni liñ ci bëgg mooy ñu wàññi penu seen ancien président bi di Bolsonaro mi nga xamante si ni dañ ko condamné septembre bi ñu génn 27 ans de prison yoo xamante si ni war na ko tëdd pour tentative de coup d'état comme yooyu ni ngeen ko xamee. Léegi nag dem benn texte boo xamante si ni adopté nañ ko 48 voix contre 25 foofa ca Sénat bu Brésil pour wàññi peine boobu ñu war a tëj ancien président bi di Bolsonaro, jëlee ko ci 27 ans Yóbbu ko ci 2 at ak 4 mois, 204 mois pour condamnation boobu. Waaye kii bi nag mën naa bañ a jàll moom, seen vote yooyu, ndax président bi di Lula da Silva moom annoncé na bu ci génnaatoon wax ne moom dana ko opposé, dana utiliser vetoom ba yëfi du jàll. Nee na yëfi du ko jàllale, dana utiliser vetoom. Loolu nag la annoncé woon, xaw ma ba xam loolu lay mujj ko wala déet, waaye bu loolu mu annoncé bu ko defee moom kii moom du mujj jàll. Gaa yooyu loolu seen yooyu ñu woote. États-Unis moom Trump dégg naa ko muy def bilan un an de pouvoir ak yooyu, lu ne rek ma ngay jay boppam, lu ne di ko wax naan def naa fi lii, def naa fi nangam, lu ne rek ma ngi koy wax. Xëy na nag léeg-léeg mu wax loo xamante si bokkut ak li nit ñi gis moom foofu ci États-Unis. Lu ne daal maa ngi koy wax moom Trump. Démb gis naa ko ñoom Amérique, maanaam ñii dañuy fontoo nit ñi rek. Gis naa coupe du monde bi dañu bëree bëri foofu ci États-Unis, seeni supporters mën nañoo bañ a dem, waaye waa FIFA ñu fi nekk di jay Trump, di ko jay, di ko jox ay prix Nobel de la paix, lu ne ñu dugg ci. Bañ leen waxee ñu génn Israël ci pom yeeg yooyu ci seen kii yi, comme ni ñu ko defee woon waa Russie, ñoom dañoo lànk moom ngir di neexal États-Unis, te xamuñu États-Unis moom ay neexal ak yi mën naa bañ a dox ci ñoom. Moom koy rapport de force rek. Xëy na nag ñoom mën na am dañoo am force buñ mën a jëfandikoo face Trump, xëy na moo tax ñu mujj ko obligé di ko neexal ak yooyu. Waaye ñi moom ay mbaam la ñuy xamuñu ay teraanga. Sénégal gi sax xam naa boo motul seen supporter yu bari moom duñ mën a dem moom. Xam naa yëf yi sax waxuma la cher gi rek, waaye bii match yi day cher. États-Unis dafa kii, waaye ak Trump mi mesures yi nga xamante si ni moom lay jël fii moom, xam naa ñu bare bari ci supporter sénégalais bu changement amul, bu gaa yi waxut ak moom, FIFA gi mu réglé, ñu bari seen supporter dem. Tam man bu ma jumul Sénégal pom yi ñetti réew ñoo koy organisé, waaye Sénégal match yam njëkk yooyu moom foofa ci États-Unis foofu lañ ko loose moom. Bu dee li ma gisoon noonu la demee. Venezuela, ministre des affaires étrangères wu Chine bi moom dafa déclaré ne ñoom seenum réew di Chine ñoom dañuy opposé l'intimidation unilatérale bi nga xamante si ni moom lañ mooy am foofu ci Venezuela. Wax ne tamit ñoom seenum réew Venezuela ñu ngi wane seen jàppale Venezuela mi nga xamante ni day défendre souveraineté am. Loolu ministre des affaires étrangères wu Chine bi moom moo ko xamle ci jamono yi nga xamante si ni mu ngi doon jokkoo ak téléphone ministre des affaires étrangères bu Venezuela bi, ci la ko xamalee loolu. Wax ne ñoom ñaar ay partenaires stratégique la, confiance moo dox seen diggante ak soutien mutuel, wax yooyu daal, affaire yooyu. Trump moom démb dégg naa ko muy annoncé blocus total ci pétrole Venezuela bi. Moom Trump pétrole moom nanguwul muy dugg foofu ci Venezuela wala mu fay génn. Ci ni mu waxee dafa mel ne moom nit ñi. Dégg naa ko tamit muy wax ne ñoom fi mu toll nii gouvernement wu président Venezuela bi Nicolas Maduro, gouvernement bi ñoom dañ ko considéré comme organisation terroriste étrangère la Trump wax. Ndax nee na tax ñu def loolu mooy dafa ñemee yàlla, dafa impliqué wu ci trafic de drogue, ay trafic d'êtres humains yooyu moo tax Trump nag nga xamee ñemeeg yàlla moom moo xam lu dëgg moo guerru Iran bi ak kii bi ak Israël ci jamono yooyu bu ngeen daan topp guerre bu génnee wax yi mu wax rek nga xam ne kii moom ku ñeme yàlla. Après guerre bi tamit gis ngeen wax yi mu ci wax yëpp, nga gis ñoom américains yi wax seen média yi waxaat leneen, seen yenn média yi bokk. Démb moom daa mel ne loolu rakkaaju moom lu ne rek démb dégg naa ko mu ko di ko wax ba ci sax Israël plateau Golan boobu nga xamante ne ci Syrie la bokk. Dégg naa ko muy wax naan moom fi mu toll nii moo jékki-jékki may ko waa Israël te kenn laaju kenn ñaanu ko, moom moo ko may. Te loolu mu defal Israël, loolu plateau Golan kooku rek muy ëpp na 1000 milliards dollars. Xam na daal lu ne rek moo ngi koy wax. Waaye nag Trump nag dafa mel ne kooku nga xamante ni moo nekk chef de cabinet bu Maison Blanche, maanaam ci ñi liggéey Maison Blanche daal ci la bokk. Ndaw soosu discours bi fi mu mi fi waxoon fan yi passé, kooku mooy Trump nag. Kooku noonu mu ko waxee Juróon na coow nag foofu ci États-Unis. Moom ndaw soos, yaakaar naa moo jéemul, moom mooy jiite cabinet wu Maison Blanche bi. Dafa wax ne, dafa waxoon ne Trump moom personne dafa yor personnalité wu koo xamante si ni màndi rek mooy métier nga xamante si ni toujours foog fekk day màndi. Mu daal di wax ne loolooy personnalité Trump, personnalité boobu la yor. Daal di wax ne malgré que moom du naan sàngara, waaye du naan sàngara, waaye moom nit ñooñu personnalité boobu la yor, kuy naan sàngara koo xamante si ni dafa sax, xaw ma am na nu ñu leen tuddee de, mooy naan kat sàngara dëgg yi nga xam ne foo leen fekk dañuy mànd, xamatuma nu ñu leen tuddee, nu leen am na nu ñu leen tuddee te nga xam ne ndaw si moom wax na lu yaatoo yaatu yaatu, wax na lu bare bare bare, waxut rek ci affaire sàngara yooyu. Ci biir ay waxam sax am na fu mu waxee ne Trump moom xamul ne demul, xamul ne sax xëy na waxu ko mu leer directement, waaye républicain yëpp sax ni mu àndeek Netanyahu, jëmmi républicain yëpp sax am na ñoo xamante si ni neexu leen. Xëy na waxu ko mu leer directement, waaye da ko junj. Xëy na yooyu man yooyu wax na ju bare bare ci Trump, xëy na loolu mu wax noonu moom moo gën a xaw naa nuru dëgg daal, moo tax sax ma ñëwaat ci. Waaye moom ndax moom mën na ay fan ak yooyu, mooy li wax Trump boo di xool ay discours am, waaye da nga naan kii iskaan ak sagom daal, lu ko neex lay wax moom. Tey day génn jaar fii, mu génn jaar fële, moo tax ndaw si moo ko xam nag. Lu yaatu yaatu tuddaale ne Elon Musk, lu ne tudd na ko rek moom ndaw si. Tudd na seen vice président ba ci Venezuela gii nga xamante ni ci la toll sax ba saaraan ni wax na ko. Nee na fi mu toll nii dëgg dëgg li Trump bëgg mooy teg pression Venezuela, waaye nekkul ne xeex ay affaire drogue ak yooyu kese. Loolu dong taxut a jóg Trump. Wax na ne tamit bépp escalade boo xamante ni dafa war a am foofu ci biir territoire Venezuela, loolu congrès bi dañ ci war a d'accord ba noppi. Jëmmi Venezuela googu sax moom ña ngay sàkku réunion d'urgence ci waa conseil sécurité bu Nations Unies pour ñu amal ko, pour rek waxtaane fa tooñ gi nga xamante si ni boobu ak léegi Amérique mi ngi continuer di leen ko tooñ. Kenn nag ci seen diplomate yi nekk foofu ci Nations Unies Venezuela wax na ne jàpp na ne réunion boobu nga xamante si ni ñoom moom lañ sàkku, réunion boobu pour ñu amal ko foofu ci conseil sécurité bi, dañ ko amal talaata bi ñu jëm. Loolu ñu ngi ko sàkku après blocus total boobu nga xamante si ni moom la Trump annoncé démb, annoncé ci seen pétrole beeg yooyu, wax ne dara du dugg, dara du génn. Trump sax bi muy wax loolu dem na fa di tuumaal lu bare bari, wax na ci yoo xamante ni man yéen ñi xam histoire mën ngeen a ñëw nettali ko boo xam ne la demee, ndax mi ngi wax naan nag kat fi mu toll nii waa Venezuela ñoom dañoo sàccoon droit énergétique yu américain yi, dañ ko sàccoon, loolu la wax. Moo tax ñoom duñu ko autorisé. Mu daal di wax ne yéen ñëpp fàttaliku ngeen bi nga xamante si ni waa Venezuela jël nañ suñu droit énergétique, jël ñun suñu pétrole, te nee na loolu yàggewut noonu. Moo tax ñoom fi mu toll nii loolu Venezuela defal leen seen pétrole boobu nga xamante si ni moom lañ jëloon, ñun dañ ko bëgg a delloosi, te ñoom ni ñu ko jëlee woon ci anam gu jaarul yoon. Historien yi nag mën ngeen ñoo leen leeral ma Trump loolu bi wax moom mooy lan, dëgg la wala nu mu demee noonu. Waa Mexique ñoom di dëkkandoo yi États-Unis, ñu nee nañ waa Nations Unies dañoo war a intervenir, waa Nations Unies, pour contenir tension yi nga xamante si nii moo dox ci diggante Washington ak Venezuela. Loolu la waa Mexique xamle, seen présidente bi moom moo xamle loolu. Nee na nag moom toujours ñoom waa Mexique dañuy opposé benn réew di dugg ci mbir réew yi jàmbur. Loolu moom toujours loolu mooy seen position, loolu la seen présidente bi xamle. Waaye baax na, bis bu ngeen fa duggee de far mujj nekk seen Vietnam, xaw ma fu ngeen jëm rek, xam naa fu ngeen jëm. Te boobaa na ngeen américains yi defoon ci Vietnam mën naa bañ a yomb ci biir Vietnam, dañoo falsifié histoire beeg yooyu, def la leen neex, bind la leen neex, te ñëpp xamoon nañ ni mu demee. Bii nag moom bis bu ñu amul ndam foofa ca kii dana metti ci ñoom. Nicolas Maduro moom wax na ne ñoom seenum réew moom kenn du ko coloniser, seen échanges commerciaux Maanaam commerce bi nga xamante ne seq nañ ko àdduna bi, loolu tamit dañ koy continuer ñoom, te seen réew kenn du ko coloniser. Waaye États-Unis liñ bëgg mooy fexe gouvernement boo xamante ne ñoom da leen di topp, day topp États-Unis bu nekk foofu ci Venezuela, loolu lañ bëgg. Waaye loolu mënut a ne, loolu mun 48 heures sax mënu ko, mënut a am foofu. 48 heures yoo xamante ne gouvernement bi topp États-Unis mooy am foofu ci Venezuela, ne loolu mënut a ne. Man nag Venezuela moom, gars yi lu bokkut ak ay wax, man dafa mel ne allié mi gisuma luñ def dëgg-dëgg niir lu bokkut ak ay wax ay ñaawal ak yooyu, woo leen dalal seen xel, lu bokkut ak loolu, waaye def ay action. Xam nga bu doon sax États-Unis ñoom dañoo yem ci ay wax kese, man ngaa wax ne ginnaaw États-Unis moom ci ay wax kese lañ nekk, kon gars yi jërul ñuy def dara, nañ yem ci wax rek ba États-Unis def dara. Waaye États-Unis moom dafa yemul ci ay wax yi kese, ñoom dañoo continuer def ay action, jël seeni matériel ak seeni soldat di yóbbu foofu ci port Venezuela. Ñoom noonu lañ def, boole ko seeni wax. Ñu jeexale ko ci mbiri Russie ak Ukraine. Ay responsable yu Russie ak yu Amérique danañ amal ab réunion foofa ca Miami fii ak jeexitalu semaine bi pour waxtaane rek mbiri plan wu Trump boobu. Loolu la benn responsable Maison Blanche daal di xamle démb ci àllarba ji. Yi nga xamante si ni am na ci benn responsable Ukraine bu mag a mag koo xamante si ni kilifa la foofu ci Ukraine, koo xamante si mu ngi tuumaal l'administration Trump bi, wax ne mi ngi teg pression métti métti waa Europe. Moom États-Unis dañuy teg pression métti métti waa Europe pour ñu bañ a laal, pour ñu bañ a utiliser alali Russie yi nga xamante ni dañ ko bloqué. Nga xam ne tey jii sax mooy juumul, tey am na européens yi amal nañ ab réunion pour waxtaane ci mbir yooyu, alali Russie jooju nga xamante ni dañ ko bloqué te ñoom ñu bëgg koo jël financé ci Ukraine. Tey jii amal nañ ci waxtaan, ñenn ñi d'accord, ñenn ñi d'accord. Tey jii sax yaakaar amal nañ ci waxtaan, xaw ma fu muy mujj tey. Léegi nag kilifa Ukraine googu dafa wax ne États-Unis ñu ngi teg pression bu métti métti pour waa Europe pour ñu bañ a def loolu. Maa ngi dégg sax président Ukraine ci mbir moom mu doon wax ne européens yi bés bu ñu amul accord lu jëm ci alali Russie jooju, maa pour mën koo jël daal, loolu dana nekk jafe-jafe bu mag ci waa Ukraine. Von der Leyen moom boo wax ne réew Union européenne yi duñu génn ci sommet Bruxelles boobu ci lu dañoo am solution financière pour Ukraine. Premier ministre bu Belgique bi nag moom dafa waxoon ne ñoom seenum réew ñoom kese mënuñoo gàddu rek danger, jël responsabilité danger bi nga xamante ne moom mooy am pour bu ñu utiliser alali Russie jooju nga xamante ne ñoom dañu ko bloqué ndax guerre bi, ñoom kese mënuñoo gàddu yëf yi képp. Russie ñoom seen frappe yi ñuy def foofu ci Ukraine ñu ngi koy continuer, ba gis naa frappe yu yees yoo xamante ne def nañ ko foofu ci centre Ukraine, ba mu gis waa Ukraine di wax naan juróom benn nit yu ci amee gaañu gaañu ndax frappe yu Russie yooyu am ci bërëb yoo xamante si ni ci yenn dëkk yoo xamante si ni courant ba sax taxaw arrêté na, kër yoo xamante si ni am na yàqu-yàqu ci yëf yi. Armée Ukraine bi wax ne Russie 82 drone la lancé ci guddi gi, ñoom nag yàq nañ 63 yi. Foofu ci Russie tamit am na ci ñett nit ñu wax ne faatu nañ foofu ca boori Rostov, foofu ca Russie, après attaque yu drone Ukraine yi moo leen faat. Nag drone Ukraine boobu dafa mel ne ci ab navire Russie bu nekk foofu ci port, ci benn port capital régional bu foofa, ci la kii ci la mbir mi dal ba ñaar ci équipe bi sax bokk nañ ci ñi nga xamante ne faatu nañ ak yeneen ñett yu ci amee gaañu gaañu. Kon ñaar la ci faatu ak ñett ñooñu, keneen ki ñetteel fa faatu yi nag moom ab civil la moom, koo xamante si nii moom fa mu faatoo soriwut ak port boobu, ab dëkk la, village bu nekk foofu ci boori port bi. Foofu sax village boobu am na ci ñeneen juróom benn yu ci amee gaañu gaañu. Ku métti moo mujjoon am ci yëf yi, waaye nag ñoom nee nañ mujj nañ ko contrôler, waa Russie nee nañ mujj nañ contrôler lakk googu. Ci Ukraine fële ci Zaporizhzhia moom nee nañ 32 personnes yu ci amee gaañu gaañu minimum ci frappe yooyu Russie def foofu ca Zaporizhzhia. Ukraine moom wax ne Russie moom fi mu toll nii dañuy préparer guerre bu yees foofu ca Ukraine ci 2026 bi, bu guerre bu yees lañ fa bëgg a amal. Ñi nga xamante si ni président Russie Vladimir Poutine nee na moom lu mën a xew ñoom objectif yi nga xamante si ni am nañ ko foofu ca Ukraine danañ ko atteindre.
Bu jaarut ci nii jaar ca nee rek, nekk mooy comme côté militairement. Waaye nee daal liñ bëgg foofu ci Ukraine, seen territoire historique yi nga xamante ni ci histoire, ci ni Poutine waxee ci ay waxam, ci Russie la bokkoon, loolu moom dañ ko libéré. Sànq maa ngi annoncé waxtaan yoo xamante si ni war naa am foofu ci Miami, mu war a dox ci diggante responsable yi Russie ak waa Ukraine, waaye président Russie, responsable Russie ak yu Amérique. Waaye sànq loolu laa annoncé woon. Waaye nag président Zelensky ba tey moom tamit dégg naa ko tamit mu annoncé wax ne am na ci waxtaan yu yees yoo xamante ni dana dox, dana am foofu, dana dox seen diggante ak américains yi ajjuma ak samedi bi ñu jëm. Loolu président Ukraine bi xamle na ko.